Salaam Boubacar.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant bu baax a baax.
Naka week-end bi?
Waaw waay, alhamdulilah.
Nuyoo ak auditeurs yi.
Nuyu la d'abord, ziar la.
Fay la.
Yow laa jàkkaar lool. Nuyu Mamadou Ndoye Bane, l'homme de Pire. Ndoye Bane moom Serigne Bamba.
Waaw.
Nuyu auditeurs yi nag, sant leen, gërëm leen, ziar leen.
Ndeysaan.
Am mbégte mu yaa nag, fas yéeneen ànd ak ñoom rek ci xalaas ci semaine bi. Voilà.
Yàlla sant yàgg di nuyu Ndoye Bane moom Serigne Bass Abdel Khadre.
Waaw.
Ndoye Bane moom.
Cheikh Abdou Khadre.
Cheikh Abdel Khadre. Ndoye Bane moom. Serigne Touba. Ndoye Bane moom Pire soñu xoor. Fa ñàmme ji ñore bay puuj.
Waaw, loolu moom lu leer la.
Naa la ko wax.
Ma leen di sant di leen gërëm bu baax a baax, di ziar lam da ngaabu la ngaabuin tuulu, di ko ziar bu baax a baax, di ko bégee.
Baat boobu la Mara Dieng mënut a muñ la ngaabuin.
Wala ngaabuin. Di ziar bubs bu baax a baax, auditeurs yi fu waay mënti ne, ñi ngi leen di bégee, ñi ci réew meeg ñi ci bitim réew, ñi ci circulation bi di xëy ak ñiy waaj a xëy, ak ñi nga xam ne ngoon lañ dañuy gontu, ak ñi nga xam ne yegg nañu, ñëpp ñi ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen bégee.
Waaw.
Waaw.
Bala ñuy sori.
Waaw.
Parce que dafa am koo xamante ne ji.
Waaw.
Mën naa ko boole ci auditeurs yu njëkk yu xalaas.
Waaw.
Non seulement papa la ci ñun, mag la ci ñun. Parce que muy Alaaji Ngagne Diagne.
Ngagne Diagne.
Voilà, donc xam naa tey moom aw tiis lay yeewoo, ndax fan yii yëpp ci la nekk.
Ndeysaan.
Doomam bu góor moo génn àdduna.
Waaw bon.
Ñu ko koy jaale.
Waaw.
Ndeysaan.
Donc di ko jaale.
Waaw.
Ñoo ngi ñëw.
Heure bu xalaas masaan commencé rek.
Waaw.
Naam, sama xel musul jug ci moom. Mais heure bu xalaas masaan commencé rek.
Waaw.
Message yi. Waxel nii, defel nii, bàyyil kii nii, kii na wax li am na lu xew fii.
Moom mooy premier
Ma xam ne tey du ma jot message.
Conseiller.
Parce que voilà, mi ngi noonu.
Ñu koy jaal Alaaji Ngagne Diagne.
Baax a baax.
Ci turu groupe Futurs Médias yëpp.
Voilà, am na suñu benn collègue aussi, Rokia Aydara, muy Kia Aydara bi nekk TFM.
Waaw, Kia, waaw.
Moom it ndeysaan papam daa génn àdduna.
Ñu ko koy jaale.
Leen ko jaale bu baax a baax a baax.
Ñu koy jaale Kia Aydara bu baax ak njabootam yëpp.
Ak grand
Mas nag ay tiis moom. Ci dund gi la bokk.
Àdduna ni demee. Bërki démb la ñu fi ku tedd kii wan ginnaaw dem.
Dëgg la.
Muy almaxtum.
Dëgg la.
Tey gis nga fi mu dal.
Dëgg la.
Lu ko jiitu am na feneen fu mu doon dal.
Dëgg la.
Li ñuy ñaan mooy bu ñu dalee rek, yàlla nañu yàlla may xolub muñ.
Amin, amin.
Buñ ko mën a dékkoo.
Amin, amin, amin.
Mais àddunaa ni demee.
Jërëjëf, jërëjëf.
Sunu borom.
Jërëjëf. Gaa ñi yóbbante nañ ma ci yow ci mbedd mi.
Ñu ni lan?
Ñu ne ma naa wax Ndoye Bane ne.
Waxati kay nga wax.
Waxati ko ne. Mayonnaise kenn du ko dank. Ndoye. Gaay nee nañu ndànk rek.
Waxaat ko, mayonnaise.
Kenn du ko dank. Loolu de lañ ma wax loo.
Waaw.
Pin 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 ba ma taxaw, ñu ne ñëw ba ci man ne ma neel bubs. Neel Ndoye Bane. Mayonnaise kenn du ko dank. Kooku nag xaw ma lu mu ci jublu. Neel Ndoye Bane nànk rek. Nii dama ko waxee, nii laa la ko waxee.
Non, ne wax ko yoruma mayonnaise sax, man thon bu saf kaani laa yor.
Ah.
Waaw, thon.
Noo ko doon waxee dara?
Ah.
Noo ko doon waxee dara?
Dara parajuma.
Ak kon baax na.
Non, man li ma yëg sax dafa bariwul.
Nga ne Ndoye Bane.
Dara parajuma.
Dara parajuma.
Waaw.
Kii boo ko xam mayonnaise buñ dank ak bu ñuy diw, da ngay solo sa bopp rek.
Waaw, léegi.
Waaw.
Kii taxaw ne la non.
Sa oto amoo kii laaxu natari. Comme mayonnaise ak thon lañ toll, man ma laaj laaxu natari. Express am na.
Non, tey dañ toogaalee bari.
Ah.
Nañu leb express yi.
Ah.
Daa Boubacar, tey dañoo diis de.
Ah.
Kenn sax.
Tey kay.
Xaaral ma.
Nañ dooree defal yàlla bi.
waajal bala maa kenn sës si miir bi, bisimilah.
Nañ dooree defal yàlla bi. Ndax kii benn maire la boo xam ne, xam nga léeg-léeg xéewalu yàlla dana dem ba far mel ne nattu. Yàlla dana la jox ay xéewal. Dafay dem ba mel ne nattu.
Xéewal yi day diis sa kaw. Xéewal mën naa bëri ba diis sa kaw.
Ba diis sa kaw.
Waaw.
Am na benn borom ndeysaan ku yàlla may mu mëne gan ku am teraanga. Boo koy faral di wax ne ko bëgg naa xaalis de, mais li nga am yàlla bu ma ko am. Parce que bu dee lii ngay dund man xaw ma ko.
Dëgg la.
Mooy comme léeg-léeg yàlla kii nag safaan bala, maanaam xam nga bu la yàlla joxee nga am ñetti doom yoo xam ni ñoom ay seex la ñu man ay triplé. Ku nekk bëgg na ko. Nit sëy na fi ba xëy faatu. Amul doom. Yow yàlla joxandoo la ci ñett. Xéewal mënu ko weesu.
Yu jigéen teg ci ñett yu jigéen.
Mais boo demee ba amatoo, ba amoo loo leen yore. Xéewal ga jur na nattu.
Est-ce que.
Femme bi looloo ko dal. Ñu déglu ban.
Waaw, jëkkër ak jabar la ak seen ak yaayu ku góor ki. Xaw ma yaayu ku jigéen ki. Ñëw nañ fii. Defe naa ne gis ngeen leen. Mu doon lu daw yaram la daal. Xam nga man nag lii daw sama yaram bariwul, waaye bii moom daw na sama yaram.
Bii moom paraj na la.
Waaw, bii paraj na ma lool.
Kon baax na.
Waaw.
Kon bismillah, ñu déglu ko.
Waaw.
Diourbel laa dëkk. Commune rurale Taïba Moutoupha.
Waaw.
Lañ dëkk, région de Diourbel.
Waaw.
Dëkk bu ñuy wax Toubé. Waaw, kii nag sama soxna la, kii sama gor la, kee sama doomu sama jabaru mag la, kii Ndanga la tudd, kii Daba Diouf, kii Say Ndiaye.
Wax dëgg Yàlla, seex yi moom, comme li ma la waxoon rek, parce que sama loxo jotul sama ginnaaw te ñett lañ te awma kenn daal. Yaa am naa ci yow yaakaar daal, wax dëgg Yàlla, bu ma sañoon daal nga jàppale ma ci daal, loo ma ci mën a jàppale rek, doomu aadama yi, waaw, lu ñu ma ci mën a dimbalee rek. Yàlla may teraanga rek, maa lay woo ci seexu Yàlla yi. Awma doole daal, lu ñu lekk ak lu ñu naan ak lu ñu solo gi lépp rek, lu ma ci mën a am rek, lépp lu ma waay mën a jàppale rek, wax dëgg Yàlla.
Kii mooy yaay.
Kii mooy seen yaay, waaw.
Yow soxna si, yow yaa jur ñetti doom yi. Ay góor lañu wala?
Ay jigéen lañ.
Ñetti jigéen.
Ñetti jigéen lañ, waaw. Waaw, dañu bëgg ku ñu jàppale rek, ndaxte seen papa tamit loxoom jotul ginnaawam, te kenn dong la, amul rakk, amul mag, amul kenn ku ko dimbale. Léegi lu ñu waay mën a dimbalee rek nga dimbalee ñu. Nàmpal bi metti na torop, ma ci mën a dimbale tamit baax na. Ah, ay lekk ak yooyu, meew, ay biberon yooyu ak ay lu ñuy sol maanaam.
Amuñu ci dara. Fan, ban village?
Ñun Taïba Mutu fa.
Taïba Mutu fa.
Waaw.
Mais xale yi wér nañu, dara jotu leen?
Xale yi waa, dara jotu leen moom. Xam nga ñetti xale, benn xale sax nàmpal ko metti na, waxuma laa ñetti xale. Sama moroom mu jigéen mu Yàlla may teraanga, maa ngi koy woo fii mu ñëw jàppale ma fii ci xale yi. Ba léegi lañ fi ñëwoon.
Waaw.
Pour bëgg laa jot.
Yaay maamu xale yi?
Waaw, man maay maami xale yi.
Waaw.
Noo nga dëkk Diourbel, région di commune rurale bu Taïba Moutoupha. Léegi nag xam nga nàmpal benn xale sax metti na. Gan ñett te suñ loxo jotul suñ ginnaaw. Léegi nuy ñaan di sàkku ndimbal, di ñaan ci suñ moroomi jigéen yi ñu jàppale nu loolu. Man loolu rek moo nu andi fii ak yaakaar leen di sàkku ndimbal, lu xale yi lekk ak lu ñu naan ak lu ñu sol, loolu lañ bëgg. Ñetti jigéen lañ, ñetti jigéen lañ. Ngir Yàlla moom am nañ wér, waaye lekk yi rek mooy jafe-jafe yi ak col gi ak luñ dimbalee seen yaay. Ndax man maay seen maam, maa jur seen yaay, sama loxo jotu sama ginnaaw. Jëkkëram moom it comme noonu ma la wax rek, Mbuur lay liggéey, waaye yorul lu sareet di dawal. Xam nga sareet moom dangay sàkku rek teraanga, waaye mënu dara. Loolu moo nu andi fii.
Seen bàjjen laa, maa ngi ko góor gi. Waaw, mu nuy bëgg a sàkku ndimbal ci suñu seexi Yàlla yi, lu ci waaye def Yàlla gis ko. Ndax moom seexi Yàlla lañ, seen yaay daa naa palaani gu defu neen, dafa toog ba Yàlla may ko ko rek mu am ko. Kon noo ngi sàkku ñëpp ndimbal ko, mboolem koo xam ne kii Yàlla may na la wërsëg nga noo ngi la ci sàkku ndimbal ñëpp nag rek.
Ma dimbale woon rek ci lu baax rek, ndimbal rek, comme li kii wax rek, soxna si, ay yére ak ay meew, ay biberon, ndax ñoom tuuti nañ. Xam nga ku leen mënoon jàppale.
Looy liggéey?
Saret laa yor. Waaw, li may yor sa saret bi moom moo ko dañ ma ko jox rek. Maa ngi ñoom ñii nag ñoo dëkk, wax dëgg Yàlla. Waaye nag comme li ñu leen wax rek ak fi ma tàmbalee woon rek, sama loxo jot sama ginnaaw te aw ma kenn ku sës ci man.
Waaw, bii nag moom, bii moom, parce que Mohamed, man gis naa leen, ah. Gis naa leen
ana vidéo bi?
Ah.
Vidéo bi anam?
Vidéo bi mi ngi nii, mi ngi nii.
Waaw, léegi dañ koy dugal ci page xalaas bi.
Waaw.
Parce que sànq Boubacar nee nga ma, biñ fi ñëwee dañ leen a lëmas ci ay morceaux parce que amuñ yére yuñ sol.
Waaw, man gis naa leen, dañ leen lëmas ci ay morceaux. Xale yi, parce que vraiment affaire bu metti la quoi.
Mooy seen papa day dawal saret.
Waaw, saret lay dawal.
Te moomul saret ba
ca te moomu ko ca Mbuur.
Day liggéey ci saret ba di fa di kii. Dina si am 20 wala 40.
Mais saret sax bu ngoon jotee, boo jëndalee fas yi pepp wala ngooñ.
Xam la cay des du bari de.
La cay des du bari de, boo dundalee fas yi doo ci dund de.
Man daal, def naa 10 000. Dañoo war a cotiser, man def naa 10 000.
May def naa 10 000, soo defee 10 000 ma def 10 000 di.
Man def naa 10 000.
Kon muy 30. Ah, ñu jàpp ci.
Waaw.
Après ku nekk daal.
Waaw.
Loo ci mën a am rek. Ñun ñii yëpp luñ ci mën a am.
Waaw.
Luñ ci mën a am rek. Ñu dimbalee leen ko.
Waaw.
Mais nag pas jox xaalis. Dañuy jënd ay meew.
Dañuy jël Comme nañ defaloon kële rek.
jënd ay yére.
Waaw, mais xaalis mënut a ñàkk. Parce que am na ci yoo xamante ne ji dalay leer ne wóoru la ndax papa ji amee na bor hôpital. Xale yi dañ leen war a tudd, xamu nu mu lijjantee ngénte la. Am na yoo xamante ne ji foofa lañ ko mën a defaree. Moom kay lu waay am nañ leen ko dimbalee.
Waaw, yére ku yor ay yére sa kër tamit.
Yére bébé. Bébé yu tuuti.
Meew munoo ko jënd durant yi nàmp yëpp. Moom kay li ngeen leen mën a jox mooy jox leen.
Jox leen.
Léegi nag ñoom nit ñi dimbale nañ leen. Buñ ci dimbalewul seeni doom ñoo xam. Mais yaakaar naa ne li leen jàpp ba tax ñu jógee Njaareem ba fii.
Waaw.
Ñor na leen.
Non, xam nga nag, non, dañoo woo Ndoye Bane. Ndoye Bane ne leen loolu tant que gisuma ko duma ko wax ci rajo bi.
Effectivement.
Ah waaw, ñu débrouiller ba ñëw.
Ba ñëw ba yegsi.
Waaw, kon nag.
Nañ leen dimbalee.
Waaw.
Comme buub su jox na 2000.
Waaw.
Man teg naa ci ñaar.
Waaw.
Ban teg na ci yeneen ñaar muy 30 000.
Waaw.
Ma ne ko kon baax na.
Kon loolu baax na, lu ci topp.
Am na it sama benn xarit Habib Yadd.
Bokk ci ambulant républicain, moom it nee na teg na ci 2000.
Waaw, sama xarit bi nee na ma joxe na 150 000.
Ah.
Waaw, nee na nag bu ma tudd turam.
Kon nag noonu baax na.
Mooy.
Waaw, gis naa ko, gis naa ko, gis naa ko, gis naa ko.
Waaw, mi ngi noonu, nee na ma.
Waaw.
Voilà.
Ku ci mën a jàpp rek te Yàlla
Sama beneen yaay it.
Waaw.
Maître Nafissatou Diop Cissé.
Waaw. Defete na walis.
Moom it nee na dana ci jàpp, moom day walisam.
Moom suñu yaay jooju te mu.
Xanaa xamoo ne bi Jules Junior juddoo sax, Souleymane sama doom daa indi walis.
Déedéet kay.
Souleymane Diallo sama doom bi mu juddoo daa ñëw ba sama kër.
Waaw.
Indil ma walis.
Parce que yaay, damaa yéex a gis kii bi ne bul joxe sama tur, damaa yéex a gis message bi.
Oui ma.
Borom walis yi.
Ma ne Ma ne berceau ba Souleymane sama doom tëdd.
Naa la, waaw. Waaw.
Tata Nafi daa indi berceau ba sama kër. Indi berceau, indi yére xale yëpp, dara manqué wul.
Ndeysaan.
Est-ce que.
Lépp la indi ba sama kër.
Keroog yóbbu na valise Koungheul. Mooy suñu kii ba.
Waaw.
Waaw, léegi tata, léegi kay dañ ko tuddee Tata Nafi valise.
Waaw.
Tata Nafi walis, léegi noonu lañ koy woowee, maître Nafissatou Diop.
Walis.
Walis. Waaw, moom vraiment amul morom ci réew mi. Vraiment.
Kon baax na.
Waaw, kon xam nga man moom rusuma, ragaluma la may wax. Maa ne sama yaay booy.
Waaw.
Mère Tata Nafi.
Mais ndongoloo nee na bu la nit defalee lu baax te waxoo ko, buy lim ñi la bañ, ñi ko bañ la ci boole. Baax na kon, jërëjëf, na gaa yi yëngu ñu jàpp ci.
Waaw, incha Allah.
Am na it koo xamante ne ji moom nee na dina yëngu.
Waaw.
Bu soobee Yàlla.
Numéro daam bi la may laaj, mais na jokkoo ak ban baa ñun rek. Comme ça Li tax ñu koy tudd nag du pour bëgg a wànnuwu, mais bëgg lépp leer.
incha Allah, baan rek, waaw. Lépp leer, waaw, fii moom lépp day leer.
Waa bitim réew it ñaare yu mel ni dinañ ci sensible trop. Nañ ci yëngu.
D'accord, genn kilifa gu ne ca Touba nee na ma bu ma tudd turam. Waaye li bébé yi di naan ci meew.
Waaw.
Fii ak ba 6 weer dina leen booleeg pharmacie bu ne Touba mu leen koy jox.
Ci Ñoo naan leen jàngoro boo ko weeru rek du faju.
Waaw. Waaw.
Dëgg la, dëgg la.
Ay seexu Yàlla.
Ñu doxal.
Dëgg la, Abdou Thiam.
Waaw, d'accord.
Ex entente ka Dakar.
Baax na.
Moom it jox na ma 50 000.
D'accord.
Acca, bisimilah.
Am na sama benn xarit bu nekk États-Unis.
Waaw.
Moom it nee na.
Non, kon duñ fi jóg.
Waaw.
Kon baax na.
Après émission bi rek ñu continuer ko.
Ñu dajale
nga xam ne daal yéene na leen ñu jaare ko ci sëñ Mohamed.
Incha Allah.
Après man moo yóbbul leen ko.
Bu soobee Yàlla.
Weer yi daa sori, bu leen ma dénk xaalis. Téye leen rek.
Mooy
Xalaas Express.
Waaw.
Ne woon naa li ma toogaale bari, mais bi munu cee ñàkk. Gis nga, auditeurs yi, waa Sénégal, bu ñu demee ci page Xalaas l'officiel, nañ fa fekk vidéo bu doy waar. Grand Dakar. Benn waay moo ñëw gaari scooter am. Dugg ci magasin bi, beneen waay di ko yeer ba waa ji dugg, mu taal scooter ba dem ak moom. Ndekete caméra surveillance yaa ngi koy jël. Waaj daal Boubacar ci oto bi, côté oto bi lay taxaw rek di kii di saale quoi, sor benn casquette. Waaj dafa teg rek mu ñëw yëg scooter bi rek. Tëdd départ.
Mais léegi kon léegi dañ Léegi dañ koy weer ci vidéo bi.
30 secondes après gars yi génn di ko topp. Moom bu ñu demee Moom la
waa koñom xam ne. waa koñom xam ni sàcc la.
Bu bañee yooyu Voilà, bu bañee yooyu nag.
waa këram xam ni sàcc la. Waaw.
Na gàddu scooter bi ñëw.
Wala mu gàdduwaat, na ko ñëw gaare buntu RFM.
Comme bu demee fee dañ koy rey.
Kanam gaag yëpp feeñ na.
Kanam gaag yëpp feeñ na.
Yëpp feeñ na.
Na gaare ñu ne, mais est-ce que du ko def pièce détachée?
Tey mu dee de, kee de dana feeñ. Kee waa koñam koy njëkk a xam.
Waa koñam ñooy njëkk a xam ni.
Nañ dem page Xalaas officiel rek.
Waaw, dinañ gis sàcc. Robinet laasa na fii ci benn tali.
Yow gëj naa dégg robinet laasana de.
Waaw, foofa nag daam ko fa jur doom dugal ko ca foos ba.
Laay lay
Démb, waaw. Démb kay biñ may bi, waaye may sees si ñu naan ma gone gaa ngi ci foos bi, man leen waaw, maa ngi ñëw.
Est-ce que lu ci topp?
Waaw, li ci topp mooy kii de Mouhamed Ndiaye, yaa ma boole woon ak moom de, sa boucher bi la. Xam nga yaa koy joxe nag, yaa koy joxe nag xawma.
Waaw, kii de Kii de baan.
Waaw.
Boubacar, waa ji bi mu fi ñëw fitna la ñëwee, jafe-jafe la ñëwee, jaaxle la ñëwee. Moom baan luy problème ah?
Kii daal day jaay ndawal. Day dem Seras, ñu jox ko yàpp. Am ay këyitam, am autorisation, di jaayee boori Kayaar. Waaye dafa am ko ñoo xam ne kuy liggéey, koo xam ne vétérinaire la peut-être, dañ ko yónni pour muy contrôler. Waaye su ñëwee fi muy contrôler, day ba waa ji ci waxi waa ji nee na waa ji dafa dend, moom dafa dend ak benn paa. Mais su ñëwee du contrôler paa bi day peese ndawal jox ko. Moom ginnaaw moom ay këyitam dafa mat, bëggut a peese ndawal jox ko. Danaan ko contrôler ma sama këyit matee nga bàyyi ma liggéey. Mais këyit yooyu mu mat waa ji matle, problème la ci moom parce que du ko jox. Mu tëg mu koy indil ay problème ci marché bi, di ko indil ay problème ci marché bi ba ñu yegg gendarmerie. Ba tere koo jaay ci région de Thiès bi. Parce que ndaw soosu moo yore contrôle bi foofu yëpp.
Waa ji sonn sonn goo xam ne Mouhamed mii la gis, Mouhamed Ndiaye balancé ma ko, ma déglu ko, ñu déglu, nee na dafa dund injustice ba fi mu ni mënatu la jaay fenn ndax ndaw soos.
Ñu déglu ko.
Waaw.
Vétérinaire boo xam ne moo coiffé Thiès ba Kayar, dafay tàmm ñëw, su ñëwee soo laajee say pièces nga jox ko, après mu dem yoonam. Beneen paa bi mu dend, beneen paa bi ma dendal, paa bi bu ñëwee da koy may yàpp rek mu dem. Ainsi bi doo commencé jaay si, dafa ñëw ne ma yow kañ nga commencé jaay si? Man ko fan laa fi jaay si. Paa bi ne ko kii sama boy la, garaaw naa arrangé ak moom, dagg libre yàpp may ko mu dem. Ma ko mais libre yàpp pour lan la? Mu ma kii nee naa defee ak moom pour mu may ñu jàmm. Man ko mais yow bu sa papier légalé, nga am carte boucher, am laissez-passer, ñu jaay la sa yàpp légal, normalement kii bu ñëwee daa war a présenter boppam, laaj pièces yi ñu jox ko mu dem yoonam. Paa bi di ko jox, di ko jox, mënatu ko. Léegi après mu may xool, su ñëwee rek dootul wax ak man, fële lay taxaw yooxu ma haute voix: yow ñëwagoo ci man ba léegi, naa la lijjanti. Man ko mais ci lan? Léegi xam na ne mënu ma approché ci dara. Lu mu mujj a def léegi day taxaw ci marché bi, léegi haute voix lay yuuxu: yow naa la lijjanti, yow naa la lijjanti. Client di ma xool ba benn. Man ko yow soxna si, boo ñëwee defal sa liggéey.
Jigéen la moom.
Jigéen la. Man ko soo ñëwee defal sa liggéey. Boo ñëwee Vétérinaire la moom, moo coiffé 50 Bayax Kayar.
vétérinaire.
Boo ñëwee defal sa liggéey, moom amul lenn lu may wax ak yow. Ma téye ko nag ci loxo ne ko boo amul looy wax ak man, boo ñëwul ba sama place wax ak man, boo amul amatoo looy wax ak man, bul taxaw marché bi ngay yuxu, du ma yuxu haute voix. Man li may def daal lewul. Yoo xam nga ni mënoo ci man dara, moo tax instant yi nii nii nga mën a defee pour saboter. Bu dee libre yàpp la, du ma ko jox, lu muy laaj du ma ko jox, parce que man samay pièces laa yor, seexuma moom dara, moom salaire la ma yor, man ci lii may jaay moom laay suturloo ak sama njaboot. Téye loxo ba mu téye woon loxo bi ne ko yow boo ñëwatee, boo mënul taxaw sama place wax ak man, bul waxate ak man bi taxaw fee di mu yuuxu, ñëwal def sa liggéey rek comme d'habitude. Boo ñëwee laaj ma samay pièces, moo la ko nga dem sa yoon. Man loolu laa seq ak yow, seexuma yow leneen, mënumaa ñëw lijjanti la. Mu dem brigade gendarmerie, moom mu def ay éléments, ñu daw ñëw jël si ma. Ba ma jël see fekk ma sama place, ma toog, kan la kii ay topp ñu yow, ma ànd ak ñoom ñu dem ba brigade, ñu taxawloo ma, femme bi toog, ñu entendre ko mu wax, ñebi gré bi dugal ma ci biir.
Lu mu wax moom, lan la wax?
Li ñu jot la wax, nee na ma dama kaa téye ci loxo bi une manière boo xam ni gis na sama kanam gi loo xam ni kenn xamul lu muy nirool. Waaye dina ko ndax am nga témoin? Mu ne amul témoin. Ma ko c'est pas vrai, loolu toll marché nga ne amul témoin. Gars yi dama dugal ci gris bi, ma ne leen comme day may dugal ci gris bi, balaa ngeen ma dugal ci gris bi ngeen jëli ñaari témoin ñu ñëw taxaw, ndax li femme bi wax dëgg loolu dëgg. Ñu dugal ma ci gris bi, fanaan loo ma fa ci ay yoo yu metti, simi sama tubéy, ma nekk ci yooyu taxaw ba fajar di fëgg. Femme bi xëy fajar, samay mbokk daw, ku ñëw ku nekk ñëw naa ma ñaan ko, ñaan ko, ñaan ko, ñaan ko, ñaan ko, ñaan ko. Ma ne ko uma leen lu mu koy ñaan, uma leen lu mu koy baalu aussi, ki seex maa moom dara. Ñii nañ def seen liggéey, nañ dem wooy témoin, comme moom nee na dama ko xëcc une manière boo xam ni kenn xamul lu ñu tam muy boot doom. Nañ dem def seen liggéey comme ni ñu ma jël see, ñu jël see dem jëli témoin, ñu ñëw témoigner, mu jeex. Loolu c'est facile quoi, yomb na. Ñu ma carrément kii état lay liggéeyal, bu waxee yow dootoo waxati, duñ def lu tëj la jàllale la. Ma ne mais kon day yomb, xanaa bu doon keneen la sax koo xam ne ak ku mu mënti doon war bu waxee war naa mën a wax, mais ñii rek ngeen dugal ma ci giri bi. Ñu dugal fa lañ ma fanaan loo, sama waa dëkk yi daw di ñëw, jooyoo yi mel ni ku kenn xamul. Sama jabar ñëw ba ci lendemain bi, femme bi ñëw, ñu arrangé, ñu ni dañ lay bàyyi ndax sa jabar ni mel. Man sama jabar ni mel, loolu du raison, loolu du raison, loolu du prétexte. Te lu yoon ñu mu fay téye. En plus femme bi taxaw ne carrément kii maytuma ko muy jaay yàpp diggante Thiès fii nii, région de Thiès, ñu may mu muy teg benn morceau yàpp di ko fa jaay. Mais loolu fan la ko teg? Maa ngi leen léegi yéen ci li mu wax ne est-ce que yéen maanaam yéen man ma yor samay pièces di liggéey, ngeen xam ne man maa yor samay pièces légal.
Gendarme yi xool nañu pièces yi mu légal.
Gis nañ ko. Non, laajoo ñoom, laajoo ñu pièce femme bi, non, ñoom laajoo ñu pièce, mais xam nañu am naa ay pièce parce que femme bi wax na, xam naa sûrement dinañ koy wax. Man Dakar laa juddoo, fi laa yaroo, du ma kaw kaw. Kayar gee ma dama fay liggéey ak sama soxna, samay doom, mais dëkkuma fa. Xam na ni su ma yàggee ci marché bi, paa bi dina am xel ba dootu ko jox yàpp ak keneen ak keneen ak keneen. Loolu moo tax mu ne ma amatuma droit jaay benn morceau yàpp ci biir Kayar. Mais loolu fan la ko teg? Man loolu laay laaj, fan la ko teg? Def na léegi 15 jours, lundi bële la.
Ba léegi jaayoo.
Ba léegi jaayuma, maa ngi toog ba léegi ni jaayuma. Yàpp bi may indi dañ ma koy jox, su ma paree may versé. Nañ bàyyi ni ñuy tooñ di leen tëj, loolu du jaaruwul.
Ah, xam nga ñun dañoo war di teg ñaari version.
Waaw.
Comme benn version bi la ñu am. Commenté ci du yomb. Wax ci du yomb. Mais en tout cas bu fekkee ne ci ay waxam nii la demee, tooñ nañ ko.
Waaw.
Xam nga ñàkk am beneen version moo tax déggoo turu ndaw si. Parce que généralement ñoom it dañuy naqaree jot.
Waaw.
Ñaar rek leen di wax loo.
Yëf yi jib seen supérieur woo leen ne leen wax leen. Wala yëf yi jib fekk dañ leen a tooñ ci biir wax ñu bëgg a leeral. Mais bu dul loolu jot ci ñoom day jafe.
Dëgg la.
Moo tax déggoo benn yoon turu femme bi.
War na lii nii war nañoo interpeller waa direction de l'élevage. Tamit ñu bàyyi xel ci yu mel nii. Dem wax ñu wax ci cas bu mel nii. Waa ji waxoon naa ko sax mu ñëwaat fi lijjantil ma numéro ndaw si ca boppam. Waa ji keroog bi mu fi quitté loolu laa ko mujjee wax.
Mais Mais xam nga lu ma jaaxal.
xam naa mi ngi koy dégg. Waaw.
Mais ñëwal contrôler, yow ngay ñëw ñu lay jox ngay yóbbu, ñu lay jox ndawal ngay yóbbu.
Gis nga loolu naan. Loolu noonu du ci ndawal li rek de. Gis nga sunu gaay yi yor boutique yi ci dëkk bi.
Boutique yi waaw.
Am na ñu fay ñëw yoor yoor.
Di leen contrôler.
Di leen contrôler.
Waaw.
Ah mais saay na borom boutique yi wax. Balaa xalaat a jeex nga jot ay message yu borom boutique nga ñu wax la li ñuy daj. Ñu am na ñu ci bari, du ñëpp nag, ñu ci bari contrôlé wuñu dara. Sunu demee fa la ñuy toog naan ataaya, borom boutique ba am lu mu leen jox ñu dox. Loolu borom boutique yi ci bari ñu ngi dégg li ma lay wax. Am na coow lu fi amoon ci banlieue bi boori géej waaye yàggul dara, même pas 2 mois. Yu mel noonu dañ leen di jox ay këyit yoo xam ni ñoom ñoo ko defaral seen bopp. Amoon na ci géejuwaay bi man yónnee woon nañ ma ci benn reçu. Borom boutique yi balaa xalaat sa jeex di ngeen jot ay message fii. Que ni lii may wax lu am la. Dañuy contrôler ba xam ba marchandise mi périmé na wala périmé wul, seen balance yeeg ñoom seen. Yenn saa yi duñ ñëw duñ contrôler dara, dañuy ñëw nga am loo leen jox ñu dem seen yoon, te loolu moo dul yoon. Loolu tax lu ne la ñuy lekk. Borom boutique yi biñ ma wooyee dama ko wax man leen ku leen laaj xaalis lànk leen, fexe leen nag ba yéen ba ngeen Ngeen nekk ci yoon.
nekk ci yoon.
Soo nekkee ci yoon defal comme waa ji. Lu la laaj bañal. Ah mais mënoo tey ji yow nekkoo ci yoon. Ba pare ñu laaj la da ngay joxe. Ah ni ko fu la ah.
Coowal permis à point yi ñu fi wax. Bis buñ ko fi indee noonu rek lay demee. Da nga def infraction bu rëy, ñu war a wàññi say point, nga am foo jaar ak gaay ñu bàyyi la point yi.
Waxal.
Corruption bu jugul ci réew mi. Sénégal du dem fenn.
Borom dibiteri yi ñu ngi wax de ñoom it.
Mais yow.
Nee nañu ñoom it dibiteri yi noonu lañ leen di def.
Restaurant yi, dibiteri yi, looloo fi am.
Xam nga dara gënta ñaaw nekk jigéen. Di contrôler boucher yi heure ba masaan wàcc yóbbu sa kër ndawal, léegi sa waa kër toog di déglu rajo xam ne ndawal lool da nga ko doon raket.
Dibiteri yaa ngi wax de. Restaurant yi tamit ñu ngi wax.
Ma yow. Yow lu xasaw laa lay indil génneel. Lu xasaw xasaw xasaw.
Nañ jàll
est-ce que du nekk sujet vendredi sax?
Ah Est-ce que duñ ko def sujet vendredi?
taximan.
Sujet vendredi boutique yee contrôle bi am ci boutique yee ñoom seen. Jar na dem sax seeti waa direction.
Sujet rédactionnel la nañu sujet sociétal.
Ah ah.
Sujet rédactionnel la.
Ah Waaw kon ci waa rédaction jug boog.
kon baax na, kon fu ñu jëm.
Parce que lii moom lu doy waar la.
Yéeme na.
Waaw yéeme na daal. Borom boutique yaa ngi may dajji.
Wuyu ma waxatu leen yéen a ngi reetaan.
Non.
Waaw.
Waa ji may reetaan nee na ku ci jël ndawal yóbbu ko.
Ah.
Ndawalu jàmbur yóbbu ko.
Ah.
Waa ji maye la ko xol bu tàng. AVC rek. AVC yi dañoo bari.
Neexut a weddi de. Neexut a weddi mais nan ngay bokkee, nan ngay toggee togg boo xam ne yàpp yi bokkul fu ñu jóge.
Kee bëy la la jox. Kee jox la bëy, kii jox la nag, kii jox la xar. Dafa doy waar de.
Non.
Contrôle bi ci boutique yi surtout soo demee ci région yi.
Mais man xam naa góor gu jubadi sax mais jigéen gu jubadi.
Ah mais jigéen.
Ah yàlla baal mais ça c'est extraordinaire.
Ah mais en tout cas boutique yi daal.
Boutique yaa ngi
dibiterie yaa ngi wax, restaurant yaa ngi wax, ñëpp a nga ca.
Ah.
Ñëpp a nga ca de.
Contrôle bi kay moom sawaay.
Ñëpp a nga ca de. Nee nañ dañuy ñëw sama restaurant ne ma dañ fi añ fi ba pare dem, ñoom ñun ñooy contrôler añ fi ba pare dem te duñ ma fay.
Waaw. Mais contrôle boobu demal Petersen ñaata produit yu périmé ngay fekk ci tali bi mu fees fa dell. Te service d'hygiène nekk à côté. Loolu lan moo koy expliquer?
Non mais man gis naa fi benn forox jaaye boo xamante ne ji ba service dina ko toj te amul benn, c'est-à-dire cadre ba rek toog fay lekk warul te heure boo ñëwee romb leen fa.
Loolu lu doy waar la de.
Oui ma nañ dem ci bu stop.
Réew mi daa forox de.
Bu stop.
Ah
ama bu stop.
Waa ji.
Aha.
Benn alkaate ko contrôlé yóbbu ay kayitam. Jaas ba léegi jotu ci.
Ah bon.
Jaas jox ñu.
Waaw man taximan la, damaa ñëw rond-point Lobat Fall ci ODK bi guddi altine 23h30 ma ñëw ci rond-point bi am priorité, mu xëccoo man ma taxaw, mu baare ma wàcc, nekk ay gendarme la, mu wàcc bi mu wàccee mu daal di man sa permis, Ma ne ko mu ne ma indi sa permis, ma jox ko sama permis. Sama permis am na permis livré ak carte grise. Mu jël ko ne ma fekk ma foire ba. Ma dem foire ba fekkuma ko fa. Ma xëy ñëwaat foire ba fekkuma ko fa. Ma ñëw conk fekkuma ko conk. Ma dem Yaraax fekkuma ko Yaraax. Ma dem frontière fii garde corps yi di dem pale yi, gisuma pièce bi. Ma dem Alger Mbao gisuma ko. Brigade yëpp wër naa ko. Man su ma waxoon fan la nekk, man ma fekk fa jël sama pièce te man defuma ko dara.
Moom dafa soloon tenue oto gendarmerie
Oto gendarmerie, oto bu bula la, dañoo sol tenue. Oto bi dañ koo tente.
Moom doo nga àndul.
Non, am na ñu ma àndaloon. 4x4 la, oto bi dañ koo tente. Waaw, bi ma bàyyi dafa taxaw ne ma andi si permis, ma jox ko sama permis. Permis bi.
Bindalu la kayit.
Bindu ma dara. Sama numéro taxi 14 31 AT. Waaw, 14 31 AT.
Boobu ba léegi liggéeyoo.
Boobu ba léegi liggéeyoo, moo tax bi gaar 4 jours mi ngaare altine ci guddi la. Ma Serigne Moustapha Ka.
Sa numéro taxi.
Waaw, sama numéro taxi 14 31.
Waaw.
Waaw, sama numéro téléphone 550 77 554 97 96.
Mais moom na dem central rek laajte ba xam. Permis moom.
Non, nee na ñooñu ay gendarme lañu. Nee na fépp fu brigade nekk fii ci Ndakaaru. Dem na fa bàyyi jotagul kayit tamit. Boobu ba léegi liggéeyul nag quoi.
Est-ce que vrai informatique, est-ce que vrai kii la? Vrai gen, est-ce que ay vrai gendarme ko
Ah, nee na oto bi oto bu bleu la, vitre teintée, te waa ji bi mu wàccee tenue gendarme la sol. Waaw, loolu la expliqué. Souvent xam naa peut-être daf ko, peut-être waa ji dafa def infraction ñuy jël kayitam. Soo demee sax waaj day dem ci benn brigade rek bàyyi ko fa noonu, na dem continuer wër rek. Et puis ñi takk der yi ku ci dégg turu mel noonu ak kii bi daal nga jéem a jokkoo ak ñun wala nga woo ko ci numéro boobu delloo ko, parce que ndaw la te day liggéey. Su fekkee daa def lu dul yoon nag nañ ko teg ci yoon ba pare jox koy kayitam nag. Waaw. Waaw. Loolu daal noonu daal laa ko gisee. Te Ñiy wàcce conteneur yi nañ xool ne fi ñuy teg seen conteneur yi mbedd mi.
am na solo waaw.
Borom conteneur moomuñu ko Mouhamed. Ngay wàcce conteneur fekk ci mbedd moo xam ne mbeddum ñëpp la, nga wàcce fa conteneur nga ci marché samedi bi nii. Bu Liberté 6 bi.
Waaw.
Samedi lañ autorisé nit ñi pour que ñu fay def marché hebdomadaire. Da ngay gis ku ubbi am boutique am en face allée yooyu noonu. Wàcce conteneur am sol ko ci boutique am xaju fa, mu teg ko ci allée boobu nga xam ne fa la nit ñi war a jaar. Te suñu nit ñi jaarul ci allée boobu, ci kaw tali bi la ñuy jaar.
Ko trottoir.
Waaw, ndax xam nga tali bi deux voies la. Léegi nag li ci digg bi foofu la nit ñi war a jaar. Fi nit ñi war a jaar nag soo fa wàccee sa conteneur fu nit ñi jëm.
Xanaa xëccoog tali oto yi tali bi.
Voilà, te maire yaa ngi ci teg ci seen bët duñ ci wax.
Beneen bi ci topp, xam nga lu tax sëy yi léegi gaaw a tas?
Waaw.
Dañ leen di takk ci naqar.
Naqar kan mooy am.
Da ngay gis kuy marié dem baare mbedd ma.
Waaw.
Ku la romb du ñaan sëy bu barkeel de. Saaga lañ leen ciy tegal. Nit ñooñu ngay naqari seen xol. Ñi yor malade war leen a yóbbu. Ñi am urgence war koo lijjanti ji. Ñi ñu jàpp seen mbokk ñuy dem bëgg a teewee procès ba. Yooyu yëpp nga dajale ko ñëw jékki-jékki baare yoon bi pour yow yaa ngi bégal sa bopp.
De du Ngénte rek de.
yaa ngi nax sa bopp. Non, man seet laa la wax.
Xam nga man waxoon naa fii.
Waaw.
Politiciens yi baare tali bi di meeting. Ñi baare tali bi di conférence. Ña doon conférence nag
Meeting yi généralement ci ay place publique lañ koy defee.
Ñoo ma doon tëkku.
Mais meeting yi léegi ci ay place publique lañ koy defee.
Voilà, léegi nag politiciens yi nañ wone exemple bu baax, nit ñi topp leen ci. Sooy conférence Mohamed Ndiaye tuddee ko première dame, tuddee ko Alassane Samba Diop, tuddee ko président, tuddee ko Youssou Ndour, da ngay commerce. Xaalis ngay wut, ginnaaw xaalis ngay wut, demal grand théâtre nga loué ko toog fa. Mais du yoon nga tuddee ko ñun ñëpp bindi ay lettre di xaar ay enveloppe bu 200 000 ba pare baare tali bi. Suñu waxee nga naan kii day xeex diine. Diine ji kenn moomu ko ah.
Mais xanaa xam
Yàlla waxu la ngay lor doomu jàmbur yi pour naan da ngay conférence, muy sabar ak muy lu mënti doon. Tali bu ñu mënti baare ak luñ ko mënti baare du yoon. Tali boo xam ne tabaxoo ko, sa maam tabaxu ko, say waajur tabaxuñ ko, ñëpp a ko bokk, nga baare ko naan da ngay jaamu Yàlla. Loolu jaamu Yàlla la.
Pour wax la benn waaye mos na ma indil benn publicité. Kenn ci parrain yi xamul turam, photo bi la man di ne ma kii nu mu tuddati.
Ah, xam nga dañ dem ci saali.
Xoolal ma loolu.
Man gis man da comprendre naa sax.
Mais conférence bu ñu ko defee Sorano wala Grand Théâtre yooyu mooy dàq.
Mooy dàq, mais duñ ko def. Dañuy bëgg a économiser seen xaalis te dañuy jël conférence yeeg yooyu tudde ko ñu ñëw ci bopp sa yow ni la yow yaay parrain bi. Dañuy ñëw ci waa PDS ni waa PDS ñooy parrain bi, utal leen fauteuil, utal leen benn ruq. Ñëw ni waa APR yi yow yaay parrain bi. Ñëw ni waa réew mi yéen yéenay parrain bi. Léegi nag sooy ñëw ànd ak sa gàngoor.
Parrain, marraine, patronage.
Xoolal carte yi ñuy joxe, façon carte yu baree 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 bari la.
Est-ce que
ay dóor la.
Nañu dem fële ca Grand Théâtre def fa seen Déedéet, duñu bàyyi noonu.
Waay, bàyyil bàyyil noonu waay.
Dëkk bi dañ bàyyi soo waxee dëgg gi, nit ñi néew di la su la meree, xam nga mooy loolu. Mais dëgg gi mooy nañ bàyyi tali yi ñuy baare di conférence ak naan dañuy ngénte ak naan dañuy céet ak naan dañuy sabaru, du yoon. Maire yi koy joxe bañ ko leen di ca yaakaar carte. Te bi li ma gën a yéem, da nga gis benn maire boo joxee benn tali. Benn tali ñu baaree benn tali ba pare, la maire ba am kilo wu ñëw toog ca baas ba toog. Yow maire bu defoo war ngaa ruso dem toog ca baas ba tali bu ñu baare. Yow monsieur le maire nga war koo tere ñëw toog ca baas ba jël parole.
Pire vérité Ndoye Bane message.
Ah, mais Non.
Pire vérité Ndoye Bane.
Léegi wuyu ma, damaa sulli woon wax ji.
Waaw.
Damaa ko Suulaat naa ko.
suulaat nga ko. Kon ñu suulaat ko rek.
Ñu jàll ci Yow problème mooy da ngay poobaru soog a ñëw.
Man de loolu moom. De poobaru ma.
xam nga Mooy ñàkkul looy fóon soog a ñëw.
Ah mais man de ndaw waa ji nee na ma neen Ndoye Bane mayonnaise kenn du ko dànk. Man wax naa la ko.
Bii danga ko ma ko de. Bii ñànka tàng la bu ñu soos dañ koy dank. Bii.
Boo yaa ubbi woon wax ji.
Ban.
Waaw, tëjaat nga ko.
Ubbi naa ko, tëj naa ko.
Demal ca waajee.
Waaw, bii ban la moom?
Nga naan bii banati la.
Waaw, bii moom épisode la.
Épisode. Xalaas léegi dafa am ay épisode.
Waaw, bii de Oh, c'est ça.
série télévisée nga ko mujj def. Ah.
Kii Benn waaye leen jàpp da leen a dóora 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 dóor, takk la nag, dalay takk, dalay gis ci même pas une semaine, xam ne yaa ngeeg dara, mu enquête la ba xam la, xam fi mu lay dugg, mu dugg la ni siburu.
ah. Maanaam góor guy ciblé ay jigéen.
Ay jigéen yu yor xaalis.
Loolu ñuy wax opération wekk tubay.
Voilà, élément bi ma élément
Non, du caaxaan de, opération wekk tubay la tudd.
Dóor na femme bu nekk France. Dóor femme bu nekk Suisse. Dóor yi mu leen dóor, scénario bi laa leen bëgg a jox fii ba mercredi.
Lundi, mardi, mercredi. Épisode 1, épisode 2, épisode 3.
Voilà.
Ma ne ko mbete un café avec.
Non, kii kay wiiri wiiri la.
Waaw. Bilaay lu doy waar, nañ déglu femme bi mu expliqué. Femme bi su subaa dina waxaat, expliqué waat. Femme bi nga xam ne mën leen dóor dóor yi metti yi gën a metti nag. Moom mooy tëj mercredi.
Ah.
Te
mais waa ji xanaa dafa rafet.
Waa ji sa koñ la dëkk de. Tëngëj de la dëkk.
Saa waay, bul bu wuy ma. Bul indil waa Tëngéej benn problème.
Waa Tëngëj ji xam ne.
Tëngéej ñëpp a baax.
Démb li ma woo ci ñi dëkk Tëngëj ëpp nañ 20 personnes.
Non, Tëngéej la dëkk.
Ba cyber ba muy tàppee affaire yi. Di préparer dóor yi. Dóor yi Sénégal la démarré ba Suisse, jaar France, ñëwaat Sénégal. Policiers yi dem nañ këram pour jëli ko, fekk ñu ko fa mook jabaram.
Te daa am beneen jabar fii.
Waaw. Ci information yi ma jot, mook jabar ji ñooy complot di dóor.
Ay ndooy.
Demal.
Nañ dem.
Waaw, man de damay woote parce que dafa am lu ma arrivé, des preuves concrètes. Ndax man dama ñëwoon Sénégal vacances, Yàlla def ñu jox ma benn yóbbante, ma am ku ma ko andil foofu Sénégal. Bi ma ko andilee, weeru koor la woon. Ma toog 2 jours, ma woo ko ne ko ñëwal jël sa yóbbante, dama am sa yóbbante. Mu ñëw, ma expliqué ko fu mu dëkk yëpp, mu ñëw ba sunu kër, ma jox ko yóbbanteem. Mu dem. Après mu ne ma ndax mën naa garder sa numéro de téléphone? Ma ne ko amul benn problème. Mu ne ma su ma génnee léegi dinaa la woo. Man tam ma ne ko waaw. Après mu woo ma. Tous les jours muy ñëw sunu kër di waxtaan ak man, di ñëw di ma seet, di ñëw di ma seet, di ñëw di ma seet. Ba benn jour bu mu ñëwee ñu waxtaan, mu ne ma est-ce que tu vas être une deuxième femme? Ma ne ko ah, man de jigéen laa te sëy rek laa bëgg. Te yow moom ku la gis xam ni góor gu baax nga, gu yiw nga. Te góor gu baax la. En fait, il donne l'impression que ni góor gu baax la.
Loolu lay wane.
Gu yiw la, loolu lay wane. Ci waxinam, ci jëfinam, même sama yaay bi nga xamante ne nii magum jëmm la. Bi mu ne tëll sunu kër, newaat tëll sunu kër ñetti yoon. Sama yaay ci boppam moo taxaw jugé que ni ah, am na kuy seet sama doom de, te kii moom ni ma ko gisee nii nit ku baax la. Mu ñëw ñu waxtaan ba juboo. Mu xamal ma ni nag moom day ñëw Europe tout le temps di dem, di ñëw tout le temps di dem. Te man ki ma booleeg moom am na ni day ñëw Europe tout le temps di dem parce que dafa demoon vacances. Ki ma booleeg moom, këram parewul. Mu dem loué en face. Moom fi waa ji dëkk. Bi muy dem dafa yoroon ñaari doom. Doomam yi foo ak doomu kooku noonu. Léegi noonu lañ xamante. Muy ñibbi jóge Sénégal.
Waaw.
Di ñibbi, mu ñëw yëre yu rafet jox ko ne ko yóbbul. Kuy ñëw France, mu ñëw yëre bu rafet jox ko ne ko yóbbul. Moom it affaire bi jaaxal ko parce que nee na teranga yi mu koy defal kenn mësu ko koo defal. Nee na moom it mu tëdd ba guddi.
Waaw.
Moo ku nekk am nga lu la Yàlla may. Mu mel ni daf ko arrivé ci gént. Mu ne ko, ñu ne ko kii lim lay defal nii, demal nga seetlu ko. Mu dem, ku nekk Sénégal am nga ko wóolu. Mu dem seetlu ko. Ñu ne ko kii de Li mu jublu woon ci lii lépp pour loo am nga jox ko la. Man nag comme Yàlla dafa dogaloon sëy sama diggante ak moom, te bi sëy bi amee woo nañ ko téléphone. Ne ko sëy bi am na. Mu ñaanal ñu, xam nga.
Kan moo leen ñaanal? Ki la joxoon yóbbante bi?
Waaw, ki ma joxoon yóbbante moo ñu ñaanal ko, moom moo ma ko présenté. Ba Yàlla def sëy am sama diggante ak moom. Bi mu demee seetlu ji, ñu ne ko carrément kii lii la jublu woon ci lii. Moom it comme moom moo ko présenté, bëggu ko woon garder pour moom. Ma jógee vacances Sénégal, mu ne ma man de ki ma la présenté xaw ma ko woon bu baax, nii laa ko xamee. Dafa am loo xamante ne ni wax nañ ma ko. Te il faut ma wax la ko. Mu wax ma liñ ko wax ci yére yim ko doon defal ak yépp. Ne ma nag est-ce que seetlu nga sa diggante ak moom? Ma ne ko ah, wax dëgg Yàlla seetlu ma ko de. Moom moo ko seetlu. Mu ne ma moom dafa war a seetlu de son côté, te yow tamit da nga war a seetlu de ton côté, ndax sëy balaa nga ciy dugg da nga koy seetlu. Ma ne ko waaw, wax nga dëgg de. Wante moom daf ne ma sama diggante ak yow bu ci jéem dara, lépp lu ci war def naa ko ba pare.
Waajee la wax loolu?
Waajee ma wax loolu. Ma bëgg sëy rek, bëgg sëy ak moom ngir Yàlla gënal taba. Ma gëm ko. Ndekete sama alal man la jël ñëw suñu kër ne ma sëriñ bi nee na ma naa saraxe temps ak temps ak temps, mais sëriñ bi mu ngi nekk xaw ma ci ban dëkk Sénégal. Ma ne ko, mu ne ma ma ne ko ñaata mooy doy? Mu wax ma un montant, ma yëkkati montant boobu ma jox ko.
Ñaata la?
200 000 laa ko jox. Mu ne ma man moom li mu dépensé ci ay sarax rek ëpp na 800 000 francs.
Ndax sëy bi rek?
Ndax sëy bi pour sama diggante ak moom am daal, sëy bi ñu nekk ci jàmm, sëy bi am ba di ma gëmloo ni dama am ay faru rab ak ay yu kenn xamul noonu noonu daal. Sama sëy balaa nga ci ma waxee loolu nag, ma ne ko ah, wax nga dëgg de. Ma wan ko ginnaaw, takk na ma le 15 août la ma takk, la ñu sëy. Man ak moom mosul fanaan ci man, bëccëg dong la fa daan ñëw. Te xoolal, xanaa jabar sax boo ko takkee pendant 15 jours di nga ko jox dépense, di nga ko jox mu lekk, di nga ko jox mu naan.
Xanaa waxuloon ni am na jabar?
Waxoon na ma ni am na jabar, mais bi may takk daf ne ma jabaram day waaj pour dem Màkk. Bu jógee Màkk dina ko wax ne ko am nga am na wuj. Man tamit ma nangul ko loolu. Ma jóge fa le 28 août. Ndekete ba ma fa jógee wan ko ginnaaw, am na beneen xale bu jigéen bu jógee Suisse, Genève, jógee Suisse Genève ñëw vacances comme man. Le 6 septembre la ñëw vacances. Dafa amoon ay kër yu mu doon jaay. Kooku mu ngi ko xamee à travers ay rakkam yu nekkoon France fii. Rakkam yooyu la dégg ñu naan seen mag dafa jóge Suisse pour ñëw jaay ay këram yu mu amoon Sénégal, ñaari kiiwam, pour tabaxe ko benn kër. Mu fexe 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 ba ne courtier la ñëw comme ni ma amee xam ndaw si le 6 septembre. Takk ko le 22 septembre, en l'espace de 15 jours la ko takk. Ndaw si jël ay kayitu këram yépp jox ko, defal ko nu mu tudd, procuration pour mu jaayal ko ci jóge Sénégal ñëpp Genève. Waa ji ne ko léegi man dinaa la fekk Genève. Mu fekk ko Genève.
Kon takk na la, takk ndaw see.
Takk na ma à l'écart de un mois. Man le 15 août la ma takk.
Août bii passé.
2016.
Waaw.
Mu takk ndaw si le 22 septembre 2016, à l'écart d'un mois. Takk na ci ñaari jabar. Ba pare ku nekk mu ne la sa ñaareel la. Mu ne ma man ñaareel nga, mais kooku mu takk Genève tamit ñaareel la.
Léegi ana aaw ba, xamu leen ko ba léegi?
Aaw bi xamul sama existence, xamul existence su ki nekk Genève.
Léegi yéen lu mu lekk ci yéen?
Man en fait man sama kër, samay bagage dafa nekkoon yëpp la jël. Comme cinéma, micro-ondes, ay chauffage, ay bouilloire, mixeur, lépp la jël. Ndaw si nag lekkal na ko plus de 25 millions.
Kane Suisse?
Man nag fa ndaw si.
Waaw.
Këram yi la jaay, këram yi la jaay. Bi mu jaayee këram yi ne ko maa ngi lay indil xaalis bi. Ñëw ba Paris. Xam nga loolu yenu maan yenuwul maanaam, ne ko maa ngi lay indil xaalis bi, ñëw ba Paris. Ne ko awma lu ma jëlee Paris indi ma ba Genève.
Te mi ngi xaalis.
Ah, te mu ngi xaalis bi nga xamante ne ni nee na daf ko jaayal ay këram, ñaari këram, kër yoo xamante ne ni valeur bi 25 millions la. Acte de vente ak titre foncier yépp la am. Awma lu ma jëlee Paris pour yóbbu ma Genève. Ndaw si western ko 350 euros. Maa ngeeg papier yeeg yépp. Ay preuve yu concret maa ngeeg moom.
Laay day la, mais jëkkër dafa manqué ci réew mi. Ban?
Waaw, jëkkër de manqué na moom.
Jëkkër dafa manqué ci réew mi.
Question jëkkër ñu manqué de. Daf góor ñu ñàkk jom.
Déedéet. Mais saway.
Yaa ngi commencé xëm te dara xew. Lii premier épisode bi la.
Ah.
Premier épisode baa ngi maanaam. Jëkkër manqué wul de. C'est vrai que ñun góor ñi espèce en voie de disparition lañ. Loolu d'accord naa ci. Xam nga li mooy tax je
Waaw, waxal, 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 waxal.
Mais dafa am góor ñu ñàkk jom.
Déedéet, góor ñu aay. Kii dafa aay de.
Mais nag xale Xale jigéen ñi nekk bitim réew, ñi ci am teraanga li leen di dal bëri na de.
Kii du suñu morom de. Mais li leen ñi ci am teraanga, jëkkër moo manqué. Il faut que ñu wax loolu ci réew mi, jëkkër moo manqué. Dafa war a doon thème mu campagne législative yi.
Wuy ma.
Jëkkër.
Wuy ma, ndekam ñi ci réew mi ñoo mënta am jëkkër, rawatina ñu jógee ci réew mi dem bitim réew.
Leen noonu ñi ne.
Séddale kay da ngay ñëw bokk ci. Gisoo léegi xale jigéen ñi fii lañuy jóge di dem di wut jëkkër bitim réew.
Mais jëkkër dafa manqué de.
Mais léegi seen goro yi sant bu ne la ñuy am.
Boobu.
Waaw.
Su ma waxee nga ne ma damay dank mayonnaise bi. Mais lii yëpp yàgg naa leen ko wax ni leen dafa am ay nit yoo xam ni lii mooy seen métier, mooy ni ngay xëyee ñëw def sàpp dëggin ndaat saay.
Waaw.
Ñoom nu ah.
Dëggantaan. Maa moom yëpp. Maa moom sàpp dëggin, maa moom dëggantaan.
Sàpp dëggan ndaat saay ma nga ca wal fajiri nga jógee fa la des. Dëggantaana am
Sàpp dëggin ndaat saay yaa ko doon def.
Yëpp maa ko moom.
Nga ñëw def fii Voilà, léegi
Yëpp maa ko moom.
Waaye yaa ngi ci
ñëw def dëggan non, xam nga rek man dañ maa génne ci musique bi léegi.
Waxal.
Musique tuma, dégg nga. Dégg nga.
Waaw.
Ni ngay xëyee ñëw di ko def, noonu la nit di xëyee ciblé benn nit ni lii laa fas yéenee def ak moom. Togg la ba nga ñor. Topp la. Waxoon naa ci télé bi ni leen jigéen ñi ne bitim réew, nañu maytu góor ñi ne Sénégal fii nii. Nañ leen moytu, suñ leen moytu dinañ leen lekk ba ñu jeex takk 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 takk. Des na de, lii lancement bi la, des da yeneen ñaar.
Ba suba.
Waaw, ba suba.
Ba suba.
Waaw.
Mais Ami, na nga def? Ami, jëkkër amul.
Moom xam na ci dara.
Jëkkër am na de.
Non, Ami, yàgg nga ci touche bi, yaa ngi soog a am. Jëkkër amut.
Te amewul fii sax.
Amee wut fii sax non.
Jëkkër am na de. Bu baax.
Ami, jëkkër amul.
Boubacar, déggul ma wax la.
Waaw.
Jëkkër ak jabar yëpp am.
Waaw.
Danga naan bu baax moo amatul.
Jëkkër ju mel ni Ndoye Bane moo raar ci réew mi.
Bu baax moo amatul, jabar bu baax moo amatul, soo waxee d'accord naa. Jëkkër ju baax moo amatul, soo waxee d'accord naa. Mais comme li Mouhamed wax, dafa am góor ñoo xam ne dañuy jël jom, sombi ko, def si meew, suukar ko, nekk sekki naan. Mais daf ci am jigéen ñoo xam ne seen bopp yi ñoom it am kopp moo si nekk. Encore une fois moo waxaat ko.
Xanaa xamoo jigéen ju bëgg ndax ko day yomb.
Bëgg ba ci.
Mais nag gars yi.
Non, débat bi suba, suba, suba.
Gars yi su ñuy ñëw ci yow xam ne yow yeeg jigéen gu am ko ay koppar nga.
Day fa am nuñ lay
ñëwee neen de.
Mais gis naa ñoo xam ne seen yaay yi leen ciy jàppale.
ñëwee neen de.
Ñoo xamante ne ji dañuy jóg uniquement pour seet jigéen ju am teraanga ñu ànd ak moom. Seen yaay ñooy jug ànd ak moom di dem ci sëriñ, di leen sang, di leen takkal, di leen suur, lu leen dugg ci génn, juste seulement que rek bu ñu peegee xale bu jigéen bi bam nangu ko jox ci lu mu am, yaay ji encaissé ci.
Gis nga bala ñu doon tëdd ci lal bi fanaan. Waa ji yamu daan def. Suba ak ginnaaw suba di nga ko dégg. Bala muy sëy ak moom am na lu waa ji daan def.
Waa ji yaa ngi turam.
Maa ngi turam ak lépp dina feeñ suba. Te nga clinique ba.
Mais kon waa ji
Tëngéej ca wetu clinique ba.
En face clinique ba xaw ma nan.
Kon waa ji non seulement encaissé na.
Waaw.
Mais aussi décaissé na.
Waaw, décaissé na, encaissé na.
Est-ce que.
Waaw.
Te bànneexu na.
Waaw.
Waaw, mooy décaissement bi.
Jalgati.